Di sant Yàlla bu baax a baax ci ndimbal li mu ñuy dimbale. Doomu aadama, sant Yàlla moo ko war ci jamono bu nekk, waaye mbir mu nekk da nga cey sant Yàlla, dolli ca la nga ko santoon. Te moom moo ne ñaan leen ma, ma may leen, sant leen ma, ma dolli leen. Dañ leen bokk sant Yàlla tey ñaan, danañu may, danañu dolli. Mu mel ni kaawu Macky Sall, boo ko seetaanee fan yii ba ci démb, sant Yàlla rek moo ñu war, xam ne mbir mi jeex na ba pare. Ndax buur bu demee ba tiit bay jëfandikoo doole kese, nga xam ne xel ma dem na rek, daanoo ciy topp. Macky Sall mu ngi làmbatu di def lu nekk, di jéggi sart guddeeg bëccëg ci kaw sénégalais yi, ci population bi, opposant yi. Waaye Yàllaa ngi dimbale sénégalais yi ci Macky Sall jóg fi ba jamono bu jéggee sart rek, jéggi sart bi day doon day njugub ci kawam, ci kawam lay këpp rek, mu seetiwaat beneen affaire. Ku nekk yónni na Sonko ci moom. Léegi ñemeetul Sonko, Barthélemy ci la jëm. Waaye bi ci gën a neex mooy opposant yi ci seen bopp dem nañ léegi ba gis ne Macky Sall mii booloo moo ko fi jëlee, waaye booloo gi ñëpp ñeme nañ ko. Bi muy woo Khalifa Sall, amul kenn ku demoon dimbale ko. Bi muy woo Karim, kenn dimbale jiw ko woon, muy dóor par kenn. Léegi bu laalee kenn, ñëpp jóg. Donte la sax dañoo booloo moo waral loolu, waaye lépp ci dogalu Yàlla loolu lay dikkee. Sonko la doon song, boole ko ay nit ci télé bi. Ñooñu mu doon booleeg Sonko ci télé bi, ñu ngi jeex ndànk-ndànk. Su ngeen seetloo fan yi, Cheikh Yérim Seck moom bu amee jom dana bàyyi Sonko. Naka jekk xamoon nañ ne naafeq la. Man bala maa dee ñu ne am na xam-xam, xam-xam bu borom doon naafeq baaxut. Cheikh Yérim Seck keroog ba ma ko jéppee mooy ba mu taxawee naan Sonko ban religion nga bokk ak sa jabar, sa jabar day muuroog, question yoo xam ne amu fa sax place. Booba laa ne kii dañ ko yónni. Dañ ko yónni ci ban sens? Mooy bu soxlaa xaalis daal di attaquer Sonko ndax ñu jox ko dara. Mais beneen sens bi mooy naafeq la, gëmut dara, lu mu wax tey génn ci. Kooku xam-xamam man jàppewu ma ko dara. Yàlla weer na ko ci fan yi, kooku féete na boor, dina régler boppam tuuti balaa amaat nit ñi crédibilité buy tax ni mu wax nit ñi gëm ko. Loolu doy na ko liggéey. Gaston Mbengue gis nañ ko démb wala barki démb ci télé yi, moom it démb la sax muy wax wax joo xamante ne da lay wër ni kii génn na ci ki mu àndagoon ak. Waaye li ci gën a neex mooy chaque fois bu songoo amee rek, bu pënd bi wuree, Macky Sall lay detteerlu, te loolu dootu dañ, day continuer. Yebal nay waxkat ci télé bi ñu song Sonko mu detteerlu, yebal na jigéen, jigéen detteerlu, yebal na ministre, ministre detteerlu, yebal na ay député, député detteerlu, ñu dóor ko ci Assemblée nationale bi ñëpp di ci gis. Sonko fajal ko boppam. Pexe mu ne Macky Sall jéem na ko, waaye mënul sotti. Léegi nag far dafa jaxasoo, ndax liy jaxasoo mooy su fekkente ne da ngaa jël ay préfet ñoo xamante ne ni yow fi nga leen fekk, ñoom ñu am ak matadi gu toll ni seen moroomu góor di leen def loo xam ne lañ waatoon du loola, lañ jàngoon du loola, ak ñàkk fayda la ci ñoom, waaye detteerlu Macky Sall lay wane. Te it comme ni ma koy waxee toujours, balaa ndox mee ngiis dana bale mboolem lu fiy mbalit teg ko ci boor. Bu ndox mi demee rek da ngay ñëw tonni. Yooyu préfet mérité tuñ ëllëg bu fi Macky Sall jógee ñu di fi toog, nañ fi jóg. Ak képp koo xam ne député nga ak koo mën a doon, même bu dee dañ laa faloon pal goo xamante ne ni du gouvernement bee la fekk, bu la fi gouvernement fekkee na la fi jëlee. Waxoon nañ leen nañ jël seen responsabilité. Dafa ruslu seexlu ci góor gu mat sëkk doon góor, sa waajur jur la nga dem jàngi ji, sa moroomu góor jóge fi la nga jàng am say diplôme, ñu fal la préfet wala sous préfet wala gouverneur. État jóge fi la di la manipuler, di la def loo xamante ne nii ñoom déggoon nañ Sonko wax lool. Nee na bu ma daan enquête ba la may visite ba ñëw ci benn bureau, dañ naan ma kii bu ko seet, ma ne dinaa ko seet. Ñu ne sa chef wax loolu, mu ne demal nga ne ko bu dee Macky Sall sax ne ko Sonko nee na moo bañ. Noonu la góor di def. Baat boobu bu ko góor yi Sénégal yi defoon, ñi ñu yaakaar ne ay góor lañ, waxuma ñi doon góor de, ñi doon góor mooy ñiy bañ li war a bañ tey nangu liñ war a nangu. Gis nga góor bu demee bay nangul moromu góoram loo xamante ne nii waru koon a nangu rek, mooy bu yeboo mu takki fer taal cuuraay. Jigéen la même bu ko yëgul, parce que góor du ngóor a kese, yor jabar taxut a doon góor. Doon góor mooy nga bañ li nga war a bañ, bañee ko ni nga ko war a bañee, bañ ko fi nga ko war a bañee. Doon jigéen mooy nga nangu loo warta nangu, nangoo ko foo ko warta nangoo, nangoo ko noo ko warta nangoo. Surtout nag góor ni yow di la ko defloo, na la jaral sa carrière, na la jaral sa bakkan. Dégg nañ fi ay jàmbaar yu jigéen yoo xam ne ba tey ji seen tur yaa ngi Sénégal, ñu tudd seeni tur, te ay jigéen lañu woon, te bañ ba ñuy bañ la ñuy bañ dañ koo bañee fañ ko waroon a bañee. Yal nañu Yàlla musal ki sa bàyyi ngénte tuddee la turu góor, nga jàng ami diplôme, sa moromu góor ñëw di la def loo yëfi jigéen. Yow boo delloo kër ga da ngaa war a taal cuuraay te des fa, wala nga ñaan baat, xam ne yow dootoo góor.
Sénégal ma ngi bëgg a bëri ñoo xam ne ay jigéen lañu woon, léegi la ñuy feeñ. Macky Sall la ngi feeñal jigéen ñi balaa dem. Li ma leen wax ni ndoxum taw di def waame bi day dajale ñax mi yëpp, ñiis ba ko fa mu ne nongu nga ñëw toon ni mu set wecc. Yembar yëpp a ngi génn tey. Sénégal a bëri yembar. Ndeke bëri xam-xam, ami diplôme, am ay grade, ñu teg la yaa yilif 500 ab département nu mu toll, sa moromu góor toll fële di la def loo yu ñàkk fayda. Ak yembare weesuwul loolu. Ak yembare weesuwul loolu. Ku ci bañ xas xaalis tax wala nga bañ ñu dàq la ba ngay def loo xam ne waroo koo def, jàppal ne defal nga sa bopp aw xas, defal nga say mbokk ay xas. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax tey encouragé ñëpp, bu kenn bàyyi kenn ku ne fa nga ne na nga góorgóorlu loo man, surtout ñu ne ci gouvernement bi. Mbir ña ca bokk ñoo koy lijjanti. Li leen naqari ci Macky Sall, génnee leen li ngeen mën ci seen kàttan, saahiran wa baatinan, jàppale ko opposition yi ñu jiite Sénégal, jëlee sa jaami Sénégal yi ci njaam gi ñu nekk. Macky Sall lu ne def nañu, jaay suñu alal yëpp, yàq suñu géej gi, ba pare nag léegi yokk suñu dund bi. Sénégal kenn lekkatul, yoonam newut ci loolu. Bat bu set ma ngi fo jandi avion, jandi batu, yéeg guddeeg bëccëg. Ñi ànd ak moom bat bu set ñu génn ki milliard, ñii di jaayi passeport. Ñoom comme golo yi ne ci tool, kenn ku ne fa nga toll yaa ngay yàqee na nga mënee. Macky Sall bala ci ñii ngi jaayi passeport, ñii di falsifier xaalis, ñii di jaayi drogue, ñii di def lu leen neex, di tooñ nit ñi guddeeg bëccëg te mënu luñ leen dara. Macky Sall wuuf leen ñoom ñëpp ñuy yàq dëkk bi. Yéen ñiy sàmm Sénégal, Yàlla leen Yàlla sàmm ni ngeen sàmmee seen réew. Yéen ñi yàq Sénégal, yàlla na leen Yàlla yàq, yàqal leen ni ngeen di yàqalee Sénégal yi. Yàlla na leen Yàlla yàqal, yàq leen ni ngeen yàqalee Sénégal yi. Sénégal yi sonn nañ. Macky Sall jaay na licence de pêche yi, moo lépp taxawaalu, ñii dee ci géej gi, ñee ngi ci dëkk bi amuñu liggéey. Mu seeral courant bi, jënd ndox mi changé ko, seeral dund gi, di ñu jéggiloo ji bat bu set. Ba léegi fexewul Sénégal yi bayal seen bopp wala ñu sàmmal seen bopp. Kenn mënatu na lekk, lépp a yokk, yoonam newut ci loolu. Bat bu set mu naan ñu corona gauche, corona droite. Heure bii daaw wala daaw jéeg lañ ko dajaleel 1000 milliards, ba léegi xamuñ fu mu ne. Mu jël xaay bépp jox gorom mu lekk te toog, rakkam jël pétrole bi toog. Moom ñi ànd ak moom mi am nañ xaalis, ay gaayam ñii 29 milliards, ñii 94 milliards. Ñu ngi foye alal Sénégal yëpp. Waaye nag li ñu sant Yàlla bu baax bi nga xamante ne loolu yëpp Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ak ñi njëkk a yeewu ñëpp war nañ nit ñi ku ci yeewu nan ngay def. Ñu sant Yàlla ci loolu, di ñaanal ñëpp. Képp ku sàmm Sénégal tax a jóg, yal na la Yàlla sàmm ak situation boo mën a ne. Waaye képp ku yàqal Sénégal, bat bu set loo yor yal na yàqu, yal na nga yàqu yow ci sa bopp. Ñoo ngi siyaara ñëpp, di jërëjëfal mbooleem ku ci def ak noo ci mën a defee, di ñaanaat ñi nga xam ne ñoo takk der, préfet yi doon góor, gendarme yi doon góor ak policiers yi, ñi nga xam ne góor gi dañ dafa nekk ci seen deret, ay bañkat lañ. Ñi ci mel ni capitaine Touré ak ñi mel ni moom, góor gi ñi nga xam ne dañuy bañ, nañ gën a góorgóorlu ci luñ ko man. Doon homme de loi teewut nga xeex nguur gi fi nekk, su dee xam nga ne li muy def baaxut, parce que yow réew mi bul jàpp ne ñu ngi lay fay. Bu réew mi jagut jagut ñëpp, say nijaay ak say bàjjan ak say jarbaata fi nekk, kenn ku ne da ngaa war a sentir loolu doog a mën a baaxal. Comme ki fi jiite ak yàqkat yi ànd ak yëguñu loolu, dañoo jàpp ne ay Malien lañ seefo di yàq suñu alal di ñu yàqal. Yéen am leen sentiment boobu. Kuñ ci yónni ci xale yi, bu leen leen doon raay leen leen te dem. Lu ngeen mën na ngeen ko yàq. Yéen tamit fexe leen mu jóg fi, ndax rek nit ñi ne ci jàmm. Ndax man gëw ma ne kenn ci yéen dem na solo militaire pour sàmm boppam, kenn ci yéen dem na solo militaire pour aar boppam kese. La ko taxoon a jóg mooy aar réew mi. Réew mi nag du wut ku jóge Mali wala Guinée aar ko rek moo lay tax a jóg. Même bu dee président bay yàq réew mi, seen der googu ngeen takki woon muy seen fulla ngeen.